Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw xaaj Babacar, yóbbal bi tey dafay ñëw rek ci ñu fàttali sunu bopp, fàttali ñépp ni li ñoo tuddee safa witar. Safa witar mooy ñetti rakkaay yu ñuy julli ginnaaw bu ñu jullee gee ba noppi. Wax nañu ne yonent bi mësu koo bàyyi. Kon képp ku sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war nga koo gën a fonk di ko def. Mësu koo bàyyi bu tukkee, mësu koo bàyyi bu nekkee ci dëkk bi tukkiwul. Liñ ciy jàngale nag mooy li yonent bi daan def bu safa witaree ba noppi. Ni mu ko daan jullee mooy day jàng fatiha ak sabbixisma. Deuxième rakka bi mu jàng fatiha ak qul yaa kaafiruun. Troisième rakka bi nga mooy rakka bu mujj bi nga xam ne individuel la, mu jàng ci ixlaas kese, am nañu ko wax, ak falaqi ak naasi. Su sëlmalee nag ci la doon wax subhaanal malikil quddus ba muy ñetti yoon, mais ñetteelu yoon bi nag da ci doon insister, subhaanal malikil quddus. Xaaji Babacar.
Jërëjëf.
Nañ ko saxal.
Jërëjëf oustaz.